Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a indi sunu leeral ci xew-xew boobu ngeen di gis ci internet fan yi yépp, muy ay nit ñoo xam ne ñi dañoo nekk ci seen diine. Nekk ci seen diine nag, su ma ko waxee, mooy ku am sa kaaba di ko wër, am sa téere di ko jàng, di jullee nu bokkul ak ni jullit ñi xam ci julli. Mu mel na kon dangaa nekk ci sa diiney bopp. Mu mel na am na samay bokk yu ci def ay gëstu. Ñoom kenn ëpp leen mérite ci mbir mi, yaakaar naa, ndax donte am nañu ko ñu ci wax. Mu mel na waa Walfadjri, Chouaïbou ak i nattangom, ñu dem ba am numéro téléphone kenn ci foofa koo xam ni kii wax nañu ak moom. Muy ay effort yu louable, maanaam lu ñu war a kañ la, lu ñu war a sargal la, ci effort yi ñu def ba am koo xam ni kii ca ñooña la bokk, ñu mën a wax ak moom. Waaye man fa nga xamee ne fa laay am tuuti lu may tiislu mooy émission ba na mu demee. Ndax mbir moomu, su fekkee ne Yàlla dogal na ngay dox ba am ci bunt, kenn ci ñoom nangoo wax ak yow, da ngay fullaal mbir ma. Te nañu doon waxanteeg moom ci ay kàddu, dëgg Yàlla, man de ku doon waxee ak man noonu duma àggale wax ak yow. Su fekkoon ne xëy na kooka làkkat la, waaye bu doon wolof piir piir, dana xam ni ñu ngi koy yéjj ci biir yi wax. Te noonu Yàlla du la may bunt ci mbir nga mën a faram-fàcce mu leer, ñi nga xam ni dañ doon dégg mbir mi gën caa am leneen lu gën a leer. Nga waroon mën a sax mu jaral la ba nga xamee ne bunt am na, nga sol sa dàll, ànd ak délégation boroom xam-xam yu mat seen xam-xam, ngeen dem ba ca moom kooka, ngeen toog ak moom foofa, li muy wax ngeen mën koo enregistrer, boroom xam-xam yow faram fànceente ñoom ba xam lañuy wax lu mu doon. Bunt mën na caa feeñ, bunt mën na caa feeñ. Waaye su fekkee ne nit ki da ngaa bëgg am ci moom lu leer, woo ko téléphone, mu mel na ci biiri kàddu da nga koy yëjj, du la ñemeeti sax, dootul saxati am fitu di dugganteeg yow ci ay wax. Donte dégg naa ko mu ne ko des na ci yéen pour ñu daje. La jaadu woon daal mooy mbirum diine la, ñu jox ko ay nit ñu bokk ci diine. Ndax boo xoolee waxtaan wa, waajam am na njuumte yu mu wax te kenn weddiw ko, parce que xëy na ña doon wax ak moom dañoo xaw a tolloog man àll wala ñu tani ma tuuti. Ndax yontu Yàlla Muusa mi nga xam ne moom la jiital ci toftale téere yi, teg ci yontu Yàlla Daawuda, Daawuda moo jur Suleymaan. Loolu ku ne xam ne ñaari jamono yu soriantoo la, ñaari jamono yu soriantoo la. Kazalika l'islam jooju ñuy wax naan l'islam ci Muhammad la juddoo, déedéet, déedéet, Alquran waxul loolu. Summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikin. Loolu moom Alquran la. Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yow mii itam, ginnaaw ba dama laa wax yu ni la toppal diiney Ibrahima. Topp mooy lan? La Ibrahima nekkoon ci la Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nekk. Bu doon te da cay am xëy na lu mu ca yokk lu bokkul xëy na la ak na mu meloon ca ba muy nekk ca Ibrahima, lu wérte wóor mooy coslaay la, cosaan la, moom ca Ibrahima la jógee. Millata abikum Ibrahima. Waa ji sax indi na aaye boobu, donte da koo rajaxe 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 ba mu neex ko. Kon loola rek firnde la ci ni kooka moom, wax dëgg Yàlla, xam-xam ba sax moom itam des na. Bu ko defee, lan lañu mën ci loolu? Luñ ci mën, loolu ñu doon def baax na, mooy feeñal mbir mi, reeteet ko. Waaye buñ ko tegoon ci aw ay boroom xam-xam def ko, dana gën a baax, dana gën a rafet, dana gën a sell. Kon ñu ngi leen di sant ñoom, di leen gërëm ca taxawaay ba, donte nag man bëggoon naa mu mel neneen lu dul noonu, ndax loola moo doon ëpp njëriñ ci ñépp ba kenn ku ci nekk gis ci sa bopp. Liñ ciy def weesuwul li ñu waroon def, mooy ñun di jàngal suñuy doom, di leen yar, di leen yee, di leen woon suñu jëmm yi li nga xam ne moom la ñu nekk ñun doxal yoon wax.
Jaar ca yoon wa, xale yi topp suñu ginnaaw. Loolu mooy tax doom du ñu dem di toppi keneen koo xam ni kii fa ñu jëm ak moom baaxul. Ndax yow nag boo melul nu ñuy toppee, du ci jàng, du ci jëf, du ci comportement, sa doom fu ko neex lay jofe ji. Ñun dañoo war a yar suñuy doom ci Alquran, yar leen ci xam-xam, yar leen ci jikko, am comportement yoo xam ni yi su ëllëgee suñuy doom duñu neex a féréw li du yóbbu fenn. Waaye xoolal li fi nekk ci diine: diiney warante, diiney fenante, diiney jabarante, diiney sàccante, lu ñaaw lu nekk jullit ñi ñi ngi koy jëflante te tudde seen ay bopp ay jullit. Kon loolu mooy wax bu jëkk bi. Bu ko defee man ma dellu si ci kàddu suñu mbokk Fallou Gueye, Serigne Fallou Gueye, muy imaamu R100. Yal na suñu boroom yàggal taxawaayam te kàttanal ko. Wax ju mel noonu daanaka moom lay wax ci xew-xewi jamono. Comportement bi nga xam ni moo dox ci diggante sëriñ ak taalibe. Nga xam ni yow taalibe bi tuuti kon ñu ne danga koo jàppe mbaam sëf. Boo ko soxlaa sëf, boo paree ci sippi danga koy dóoru yat mu génn kër gi. Nga xam ni noonu mooy mentalité nit ku ñuul ci mbaam. Loolu mooy mentalité nit ku ñuul ci mbaam. Foo ko soxlaa daal ngàbb sa buum wëri ko ba gis ko, takk def ci la nga ci soppa def. Soo noppee daanaka ndox wëgg lay am, la ca des dootu ko am. Loolu moo nekk ci diggante taalibe yu bare ak seenib sëriñ. Loolu moo fi ne. Wuude nam la gisee noonu la lay ëwalee. Ndax boo amee sam xel te jëfandikoo woo ko, keneen mooy jëfandikoom xelam di la jëfandikoo yow. Boo amee sam xel te jëfandikoo woo ko, keneen mooy jëfandikoom xelam di la jëfandikoo yow. Ndax nag boo doxoon ci mbedd dajeeg nit rek mu becc ngël la rek, loola yaakaar naa ne boo dee nit ku am xel dana la metti. Waxuma laak nag ci loo xam ne wàllu diine la. Kooka moo la waroon xamal sa digganteeg sa borom, xamal la sa digganteeg sa bopp, xamal la sa digganteeg say bokk. Nga bëgg a jot ci moom mu tëla. Nga gis keneen koo xam ni kii la mu la ëppalee mooy àddina. Ëpp la yar, gënu laa yiw, ëpp la yar, ëpp la teggin, gënu laa jàng. Alquran sax boo demee la nga ca jàng, jàng ko ca. La nga xam néew ak bari ci xam-xam amu ko ca. Kooka ñëw ñu ubbil ko bunt mu gisanteeg moom, yow nga toog fa di xaaraat, mooy nga xam ni kon lan lañu ko jàppe bokkut ak liñ la jàppee. Waaye réew moo xam ni mii dañuy ginnaaweel la ma doon wax keroog ci xadis ba ma leen indiloon, dañuy ginnaaweel dëgg di jiital fen. Nga xam ni dañuy jël ay nit ñoo xam ne ñii tekkiwuñu dara ci diine ji, tekkiwuñu dara ci askan wi, tekkiwuñu dara ci ngor gi. Ñu jël leen teg leen au devant de la scène, di leen seetaan, di leen yëkkati lu di leen sax may alal, di leen may alal. Am na ci koo xam ne nee na Sénégal ñoo bëgg lu bon, aar bi yàqu na. Ma ne ko déedéet, aar bi yàquwul, aar bi mi ngi nekk à l'image du pays. Aar bi yàquwul, réew mi yàqu, réew mi moo yàqu, aar bi nekk ci biir yàquwaale. Am na leneen lu dul aar bi lu yàqu, te loola aar bi, loola réew mi ni mu mel ko waral. Nga xam ni nit ñi bala ñoo topp mbir day ñàkk fayda, day bon, day ñaaw, day yiwadi, day ñàkk njekk, day ñàkk yaakaaru addi àllaaxira. Loolu la ñuy toppe mbir. Ko defee nag mbokk yi, bu kenn jooy kenn, ku ne na nga jooy sa bopp, ku ne na nga ñaxtu ci sa bopp, parce que li fi nekk ñoo ko nangu. Nit nag lu mu nangu tegees ko ko dagan na. Bu ko defee mbirum mbokk moo mbokk yooyu li ci nekk moom, ku ci fekk sa bopp, fekk sa njaboot, fekk sa askan, yaakaar naa ne yu mel noonu bu tàbbi jotee yow doo ca tàbbi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.